Am góor yoo xam ne nag seen awra dafa dëng, ñi dañu tuuti la, ñi dañu gàtt, mu di leen jural kersa. Am ñoo xam ne sax daf leen di jàpp ba duñ am sañ-sañu laaj jabar. Cheikh Ahmed Cissé indi garab gu tudd régu, mooy rëyal guddal awra gu ngir saafara jàngoro jooju. Du lu ñuy lekk, du lu ñuy naan, pommade la ak liquide. Nga koy diw suba ak ngoon, ginnaaw 21 fan mu màggal awra bi, ndax awra duñ ko yokk. Muy garab gu ñu jëlee ci meññeet ak i reen yu baax, 100% naturel la, amul benn effet secondaire.
Ngi noonu Mouhamed, ba tey ñu ngi ci këru Virginie ci takk jàkka bi nga xam ne nag moom la doon amal fii ci Wakam di madame Nam. Ñu taxaw ak frère am boo xam ne ñoom ñoo bokk ndey ak baay di Mouhamed Dior. Mouhamed Dior, nuyu nañ la.
Waaw, maa ngi leen di fay waa Seneweb, di nuyu sénégalais yi di seetaan si à travers ce site.
Tey ñuy maye sarak, ñuy maye ki nga xam ne yéen a bokk. Mën naa ne nekk na nit koo xam ne tamit jege woon na leen trop, ndax gis nañu complicité yéen seen famille bi ngeen am. Tey lan nga yëg?
Waa bon, d'abord dañ koy féliciter si mariage am. Bon, kontaan nañ. Waa ñun ñëpp lii lañ doon ñaan, mu dem ba màgg, am ku mu gis bëgg ko, mu doy ko, mu dugg si sëy bi. Ñu koy ñaanal Yàlla sëy bi barkeel.
D'accord, am ngeen koy ñaanal Yàlla sëy bi barkeel, mais sëy bi tey dafa tombé li nga xam ne moom moo di seen waajur bu jigéen daal di génn àdduna. Nan ngeen yëgee bés bi tey ak Virginie tey? Xam naa ne yaay ji manqué na ko, lan la yëg tey?
Waaw, bon, c'est un peu triste parce que li ñu gënaloon mooy mu nekk suñu wet, mu fekkee mariage doomam bu jigéen, vu que benn la. Yàlla def li gën daal mooy mu jóge fi. Ñu koy ñaanal fi mu nekk, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko aljana. Di ñaanal Aïssatou aussi, ba ñaan bi ko yaayam daan ñaanal ak barkeem topp ko si sëyam ba du fa gis dara lu ko jaaxal ak dara lu ko metti, incha Allah.
Tey boo amee message booy jox ki nga xam ne moo di borom këram di Moustapha Nam, parce que fi mu ne nii dafay taxawee ñaari côté ci moom. Dina taxawee ci côté baay, waaye tamit dina taxawee ci côté waajur bu jigéen, ndax seen waajur bu jigéen nekkatu fi, loo koy wax?
Waaw, di ko wax ne jox nañ ko xale boo xamante ne am na éducation, juddu na fu mu war a juddoo, yar nañ ko fi ñu ko war a yaree. Di ko wax ne nañu ko téyel bu baax si ay fukki loxoom. Façon moom xam na, jarul ma siy jaaraat, waxtaan nañ et xam na li mu am daal.
D'accord, xam na li moo am, baax na. Fi mu ne nii ban message ngay jox sa sœur, parce que gis nañu fan yi coow lii bëri na trop ci moom, mu nekk célébrité Sénégal, nekk célébrité aussi dafa xaw a metti. Ban conseil nga koy jox moom sa sarak?
Waaw, di ko wax ne bu toppee tànk yi yaayam nekkoon du am lu ko metti. Waaw, di ko wax ne lu ko boroom këram digal na ko def, bu ko nee bàyyil mu bàyyi, waaw, bu ko teree mu bàyyi. Loolu moom bu ko defee, topp si ay tànkam yi yaayam nekkoon, gëm naa ne dina am sëy bu barkeel, incha Allah.
D'accord, tey ngeen dese kenn muy seen waajur bu góor, nan ngeen na nekkee ak moom tey, surtout ci bés bi, nan la yëg tey moom?
Waa, fierté, fierté, parce que boo amee sa doom bu jigéen nga yar ko ba mu am yenn at yi, nit ñëw ñaan si la ko, nga may ko ko, dina am émotion. Waaw, dina am émotion bu bëri boo xamante ne dina ko dégager, mais émotion la boo xamante ne bu positif. Waa, ñaanal na ko, kontaan na aussi, te xam naa ne am na gërëmu papaam, parce que vraiment Aïssatou xale bu baax la, déggal papaam, déggal magam, déggal waa famille bi yëpp. Waaw, loolu lañ ko mën a seedeel de côté si côté papaam moom vraiment. Waaw, lu positif rek, macha Allah.
Mu ngi noonu, dañ lay daal di jaajëfal gannaaw bi nga defee ay témoignage ci nga ki nga xam ne moom moo di sa rakk bu jigéen.
Waaw, ñu ngi leen di jaajëfal ñun tamit, di leen ñaanal seen site bi, incha Allah mu àgg fu sore sore.
Merci beaucoup.
Merci.
Waaw, ku nekk na jël oto bu mu jëloon rek.
Omar, Omar, gaawal. Jël image bii nii, jiitu leen si kanam. Ah, léegi dañaa bëri, dañaa bëri.
Waaw, ma ñëw.
Wala pare ñaan leen na koy. Sëñ bi yàlla barke.
Keneen
Waaw yoon. Mais il a voulu ça, hein. Loo ko bëggee rek def ko. Ok.
Ci taxi baa ngi dem. Mais taxi baa ngi nii di dem. Nekkul taxi bi di daw.
Waaw, bii moo gën a leer lañ dóor fii. Bàyyi ma tey man kay mën naa si yéen.
Yéen ñëpp, waa yéen ñëpp, télé gi fi teew, yéen ñëpp, un, deux, trois, yéen ñëpp maa ngi leen di fay.
Da ngay wax ci bés bi.
Waaw, bés bi day kontaan rek, duñ ci wax wax ju bëri, di kontaan ci bés bi bu baax, di ñaanal ñi tax tey ñu teew fi. Yàlla na Yàlla nangu ci barke Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Lépp lu ñuy séntu si lii ñu dugg, Yàlla nañ ko si Yàlla defaral, waaw.
Alors bu nekk sa rakk, donc war a dugg si néegu sëy, lan nga koy conseillé?
Bon nag, xam nga li ma leen wax rek, man fi ma leen wax voilà, man xam nga dafa nekk sama rakk di dugg si néegu sëy, man sëyuma, mosuma sëy. Au moins ma laajee tamit ma wax nit koo xamante ne moom mooy sëy, man damay.
Sa rakk tamit bu doon sëy doo ko mën.
Bon, dinaa ko conseiller, mais loolu sama rakk la.
Waaw, mais kon kii yaa wax ni sa rakk la.
Waaw, dama ci li may dégg rek, nee nañ néegu sëy dafa métti, donc na muñ te xam ne lii c'est le début d'une nouvelle ère, lii beneen affaire la. Waaw, na muñ te voilà, yaa ñoom ñaar ñuy munalante naam saay sunu xale bi muñal ma ko jàpp si.
Yow mi nekk ak Virginie, nekk ak moom, ban qualité moo la gën a neex ci moom ba tax ngeen jàpp ko?
Bon nag, Virginie nag, li tax ma jàpp ko bëri na de. Dafa maam nit ku xam boppam la, dafa lim li ne ci moom dafa bëri, li ne ci Aïssatou dafa bëri, macha Allah. Maam bu ma fi nekkoon di lim lii ak lii ak lii, mën naa, dafa baax, ku baax la, ku yaru, macha Allah. Dafa xaw a féroce dafa xaw a parfois yéen, voilà.
Mais Bidi, coow li ci lancé ko en fait, affaire de trahison, dafa kee dafa war kii ak yooyu, loolu noo ko gisee?
Bon, coow boobu noonu, maam xam naa wax ci xew bi mooy priorité bi quoi. Mais coow boobu du ma def dara lu dul maanu ci, ndax ba yi muy xew ba nii waxuma ci. Donc dañ ci xaw a maanu te di wax sénégalais yi fet ñii nii ñii moytu leen ñii, billaahi, moytu leen ñii. Ah, waruma leen ko kon bu leen moytu ñii, ndax non, mais sérieusement, ndax fii peut-être je vais dire lu yàqu yéen a ko yàq. Ah waaw, yéen a defar tamit.
Waaw, yàq da ngeen di yàq di defar, mais faites attention aux médias, ndax am na lu bëri dañ leen ko jox ah.
Tu n'es pas un homme de média, toi aussi.
Non, bokkul. Maam.
Ban différence la ñu am ak yow?
Man.
Ban différence la ñu am ak yow?
Ngeen am ak man, yéen da ngeen di def nii, téye micro di def nii, man dañ may téyel micro.
Non, mais en fait, comme ni ñu wax, boo exposé wala nga nekk si benn kii, si ñëpp xam la. Donc c'est assez normal et logique nit ñi di wax si yow.
Waa, nit ñi di wax ci yow, mais lu dëggu, loolu dafa am solo. C'est assez normal nit ñi di wax ci yow, mais nit ñi di wax ci yow lu maam da ngay gis koo xamante ne day wax nii rek pour wax. Da ngay gis ñun ñoo ngi fi, ñu gis loolu, dañuy wax rek pour wax, ndax fii presque histoire yi ñun on sait, ñun ñoo ngi si, ñun ñooy waxtaan, ñooy toog, ñooy déglante. Donc dañuy xam boo waxee lu jaar yoon, ñun dañuy xam ne loolu moo am. Boo waxee lu amul tamit, dañuy xam ne loolu amul. Donc voilà.
Garab gi ñëw ci réew mi di 100% naturel, ñu defaree ko meññeet ak i reen, jaarale ko ci laboratoire, muy 100% naturel, amul chimique, amul effet secondaire, mooy àndalaa buri. Dafay saafara yaram. Li gën a néew ci li muy def mooy góor goo xam ne day am problème ci taxawal, nga taxawal du dëgër wala nga gaaw a daan, hémorroïde bu nekk ci biir wala bu génn, tension ak diabète tere la mën dara sa kër, biir bu tilim ñu war koo raxas, stress ak sinusite ak allergie, dara def ci melut ni àndala. Moom kenn rek mooy garab gi ñuy jaay ci àddina ne kaay nga naan, boo gisul lañ la ca wax ñu delloo la sa alal. Bëri na ñu koy pirater, bëri na ñu koy toppandoor, waaye du benn ngir.